Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla na siyaar.
Waaw, waa Jolof Info ñoo ñëwoon tey Daaru Muxti, ñëwoon fii ci kër gi. Ñu bëggoon xam kër gi kër kan la, ak ñu bëggoon xam ni lan mooy solos màggal si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Jolof Info ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu bokki réew mi ak bokki julli yëpp ak bokki taalibe yëpp. Kër gi ngeen ñëw de kër sëñ Touba la, ndax kër doomi sëñ Touba la. Soxna mooy mu sëñ Touba moo féetee ci kër gi, moo nekkoon soxna ci sëñ Modou Awa Balla, di doom ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Tey jii ay doomam ñoo fi nekk ak ay sëtam. Baas bi ngeen gis sama ndeyjoor, ay sëtam moo ñoo fi nekk. Doomam ju góor mooy seen waajur muy sëñ Modou Awa Balla, moo nekk fii. Waajuram bu góor tudd sëñ Seexuna. Sëñ Seexuna doomi soxna moom ak sëñ Modou Awa Balla. Seen bàjjen mi ngi ci biir, soxna Maam Faati, ñu koy wax soxna Maam Faati Dendey, moom doom la ci soxna moom. Loolu daal mooy kër gi ak waa kër gi.
Waaw, ñu bëggoon xam tamit lan mooy solos màggal si ak sëñ bi borom daaru moom kañ la tàmbali màggal gi.
Waaw, màggal gi moom borom Daaru Muxti lañ koy defal. Solos màggal gi itam comme ni ko murid yëpp def rek, di fàttaliku seen sëriñ comme ni ko murid yëpp defee. Dégg nañ ci nettali rek ne bu fi borom daaru jógee daanañ màggal bés bi ci ndigalu sëñ Modou Moustapha, di ko def ci bis bi nga xam ne ci la borom daaru gane woon jamono, yaakaar naa. Waaye biñ nee ba jamono sëñ Fallu toog xalifa, ci lañ sëñ Modou Awa Balla bindaatu leetar jox ko sëñ Abdou Khoudous, mu yóbbu ko ci sëñ Fallu, laaj ko ci ndigal, mu jox ko ndigal nañ ko màggal ci bis bii di nisu saxbaan. Nisu saxbaan bi mooy ci la borom daaru Muxti daje woon ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu jógee ci géej gi. Sëñ Fallu ne bis boobu bisu mbégte la boo xam ne mbégteem jullit ñëpp, mbégteem murid yëpp. Kon nañ indi màggal gi ci bis boobu. Nen njëkkoon nañ koy màggal ci beneen bis, muy bis bi nga xam ne ci la borom daaru Muxti gane woon jamono, comme ni ko murid yëpp defee. Waaye bis bi nuy màggale moom, dégg nañ ci nett ne sëñ Fallu moo ko tànn, muy nisu saxbaan, mooy bis bi nga xam ne ci la borom sëñ Tuubaa ñibbisi woon ci géej gi, borom daaru njëkk cee gisante waat ak moom, muy mbégte murid yëpp. Kon jàpp na ne ñun màggal gi du màggaluk borom daaru Muxti kese, waaye màggaluk murid yëpp, ndax mbégte moom mbégte murid yëpp, waaye mbégteem jullit ñëpp sax laay wax. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Léegi ñu bëggoon xam lan ngay tàggatoo ak sa kàddu gu mujj ci Jolof Info.
Waaw, sant rek, sant rek ak ñaanal Jolof Info itam seen liggéey barkeel ba fi ñu bëgg a yegg rek ñoo ko xam, suñu borom yegg leen fi ci barke borom bis bi, ndax am na ko, mën na ko. Ah, di soññante suñu mbokk taalibe rek ñu am pas-pas bu baax ci liggéey Sëñ Tuubaa ak góorgóorlu, ndax bis yi yëpp gis ngeen li ci murid yi daj ak fu ne fenn fu ne ñu fay jóge da toggoo ay coono, waaye lépp liggéey bu ñu baax ñi rek. Kon nag ku bëgg a roy ci ñoom da ngay aw ca yoonoon awoon, góorgóorlu ba boo fi jógee itam bàyyi fi loo xamante ne si du fay ilaa yawmi diin. Loolu daal laa soññ sama bopp, di ko soññ mbokki taalibe bi.
Kon waa Jolof Info ñu ngi lay sant di la gërëm ci disponible bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak jàppandal bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax a baax baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.